Mbokk yi, suñu réew fii la toll tey ci ay nit ñu dëgër fit, ay nit ñu bon, ay nit ñoo xamante ni xawma fan lañ jëm. Waaye wallahi bu ñu tuubul, mi ngi suñu kanam. Nañ leen dem ñu xool kiy défier Yàlla, di défier yonent bi, di défier saxaaba yi, ñi ko mës a def ñépp am nañu ay problème. Mbokk yi, xeetu Muhammad, xeetu Muhammad nag ñoom ñooy seede yeneen xeet yi. Borom bi ne: wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala nnaas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Yàlla nee na maa leen def yéen ummatu Muhammad ngeen nekk seede yeneen xeet yi leen jiitu, waaye Muhammad nekk seen seede yéen. Kon ñun ay seede la ñuy doon, waaye nga ñëw ci seede yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk, yonent bi bi mu déggee Ibnu Mas'ud wax li ba Yàlla ne ko danaa la indi yeneen yonent yi, yonent bi loolu moo ko jooyloo, ndax xam ni bërëb boobu dana metti, bërëb boobu dana jafe, xataa yonent bi dana la waxal ndax toppoon nga sunnaam. Te yonent bi nee na mbokk, ku dekki yawmal qiyaama toppoo sama sunna, xamuma la te dooma xam. Laa ilaha illallah. Ndax sañ nañu jël njàngalem yonent bi di ko remplacer yeneen njàng? Kooku rek la Yàlla wax: fa kayfa ida jina min kulli ummatin bi shahid wa jina bika ala haulai shahida. Waxu ko ci keneen. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw war a nekk seede. Loolu tiitloo yonent bi. Yonent bi di jooy baraan Ibnu Mas'ud xasbuk, xasbuk, ndax xam dëgg-dëgg alquran. Mbokk yi, kii di yonent bi, nan la nit mën a taxawee di weddi ay waxam? Wallahi Sénégal am nañu bandi ab saay-saay boo xam ne li may dégg de bu dee moom moo koy wax, kii de war naa dellu ginnaaw, war nañ ko yedd. Jàngul, du ko jàng ba toll ci degré xam-xam war a mën a wax lu wér lu wérul, ndax nag it xam nañ ko. Mais mbokk, naka la jeune xale boo xam ne sa jàng fàttagul, lu yonent bi wax nga ne déedéet parce que alxuraan indiwu ko. Laa ilaha illallah. Démb bi ñuy dem Dakar, dama ubbi téléphone bi yem ci benn sujet, waa ji ñu koy laaj ci sàngara yi yonent bi ne yépp dafa xaraam ànd ak sàngara, mu ne benn du ci dëgg, benn du ci dëgg, ndax alquran waxu ko, alquran sàngara la wax, te sax demewut noonu. Maanaam moom ab jeune sénégalais mu osé di weddi waxu yonent bi, weddi waxu umma bi yépp. Aboubacar seede ko, Umar seede ko, Ousmane seede ko, taabi'iin yi seede ko, nit ñu baax ñi seede ko, ñi ragal Yàlla seede ko, ñi jàng seede ko, ba toll fii ñu toll ci ñaata siècle ci ay borom xam-xam ñépp ñëw authentifier hadis boobu. Yow benn jeune nga nar a dem safara ndax sa dëgër bopp, ndax sa curiosité, te da ngay weddi li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laana allahu alxamra wa shaaribaha wa saaqiha wa baa'iha wa mubtaaha wa aasiruha wa muctasiruha wa xaamiluha walmaxmulatu ilayhi wa aakilu samanaha. Muy fukki mbir, moom mu ñëw weddi fukki yépp ne benn du ci dëgg. Xoolal baat bi mu utilisé, benn du ci dëgg. Kon yonent bi waxul dëgg. Te yonent bi nee na Yàlla rëbb na yii, mooy sàngara, Yàlla ko rëbb: innama alxamr wal maysir wal ansaab wal azlam rijsun min amali sheytaan. Juróom-ñeent yi ci topp, yonent bi ne Yàlla rëbb na yooyu, nga ni du dëgg. Kon kan nga weddi yaa xay? Yonent bi nga weddi wala ñi rapporté hadis bi? Ñi rapporté hadis bi ci ummatu Muhammad ay siècle siècle, teg la benn par benn, di ay borom xam-xam yu ñëpp xam, yu ñëw saxal ko. Yow nga ñëw bërki démb, sa arab sax leerut, sa arab sax leerul, sa jàng sax leerul, nga osé mën a taxaw ci internet bi ñu lay posé question ngay weddi li Muhammad wax sallallahu. Man boo ne woon sa hadis bi wérul, ñu ne peut-être ñu laaj yan lay nga am, Waaye dara du ci dëgg. Jaay sàngara dara nekku ci. Liggéey ci usine sàngara. Ça veut dire défier yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Défier yonent bi. Yonent bi nee na Yàlla rëbb na sàngara, rëbb na ki koy naan. Yàlla rëbb na ki koy nandale. Kiy jox nit paas ko mu naan, Yàlla rëbb na. Ki koy jaay, Yàlla rëbb na. Kiy jënd, Yàlla rëbb na. Ki koy nal, Yàlla rëbb na. Kiy fay ñu nalal ko, Yàlla rëbb na ko. Ki ubbi baar bi di jaay ak kiy lekk njëg li. Njëg li mooy ki jël këram luyee ko ñu fay jaay sàngara. Ñoom ñépp yonent bi nee na Yàlla rëbb na leen. Un jeune boo xamante ne même pas 40 et quelque ans nga taxaw ne dara du ci dëgg. Léegi yow yonent bi nga def yi, li yonent bi ne Yàlla araamal na ko, yow nga ni Yàlla daganal na ko. Kii yow la kan? Xanaa danga nar a dem safara? Xanaa doo daytalu? Xanaa doo dellu ginnaaw? Même bu dul dara, xanaa nga xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, suñu réew fii la toll tey, ci ay nit ñu dëgër fit, ay nit ñu bon, ay nit ñoo xamante ni xawma fan lañ jëm. Waaye wallahi, bu ñu tuubul, mi ngi suñu kanam. Nañ leen dem ñu xool. Kiy défier Yàlla, di défier yonent bi, di défier saxaaba yi, ñi ko mës a def ñépp am nañu ay problème. Mbokk yi, bëggoon naa ñëw ci ñeenteelu seede bi, mais dañu koy bàyyi ba dar si biir ñëw. Waxtu wi dafa sori. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt, wa la yu'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa ta'ala, falaka alhamdu ala ma qadayt. Qumu ila salatikum yaghfir Allahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.